Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Président de la République muy Macky Sall am na ci part de responsabilité. Ñu delloo si na dalal seen xel. Nu muy dalalee seen xel muy wuutal leen lu ñu def, ñu toog a muñ. Loolu rekk a leen mën a muñ loo. Waaw, leen mënul leen muñ loo. Moom muy président Sénégal yi yëpp dem nañu, retourné nañ leen, def nañu njàmbaar. Waaw, ndax buñ leen retourné woon ñu yegg, waaye nag def retourné nañ leen, def nañ njàmbaar. Su boobaa nag nañu seet, président na seet lu muy def ba dimbale xale yi bañ góorgóorlu ci liggéey. Bu ñu amee liggéey baax na, waaye bu ñu leen seetaan noonu danañ demaat. Bu ñu leen seetaan noonu demaat. Nañ leen nañ leen nañ kar li war a ñëw te mooy wuutal leen ay liggéey, wuutal leen lu ñu def. Waaw, xale yi loolu lañ leen war a defal, nañ leen wutal lu ñu liggéey.
Alors oustaz, ci actualité politique dañu gis ne suñu leader politique yi ni ñuy.
Sëñ bi, soxna si, bàyyi li ngay def waay.
Waaw, ni ñuy politiquer dafa xaw a ñaaw trop. C'est-à-dire tey ku ci nekk ak sa adversaire, wax ju bon ngay yëkkati di ko teg pour nag mën a tilimal deram ñi nga xam ne ñoom ñoo topp ci ginnaaw mun koo bàyyi. Ñu gis ci cas bi nga xam ne moom moo am ci diggante Ahmed Suzanne ak kii di Aly Ngouille Ndiaye. Mu yëkkati ay kàddu, Ahmed Suzanne ne diggante Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xam ne moom mooy Soxna Aïda nañ ko xoolaat. Loolu nekk benn vie privée boo xam ne ñoom la concerné. Alors est-ce que tey jaroon nañu koy indi di ko teg ci langue politique?
Soxna Aïda man?
Soxna Aïda Diallo bu Cheikh Béthio.
Soxna Aïda kon danañ seet diggante yu bëri di. Soxna Aïda de, man li ma xam ci moom baax rek laa xam ci moom. Baax na torop ba jéggi dayoo. Aïda Diallo baax na torop. Mbaaxam nag man nga ko ci tuumaal, waaye Aïda defe naa lu muy toppee góor amul, ndax lépp am na ko. Waaw, lépp am na ko. Xanaa góor topp ko kay, waaye topp moom kay du topp góor. Loolu wax ju ñaaw la. Aïda politiqueul, politikaanul, nañ ko ci génne. Moom politiqueul, politikaanul, jëkkëram nekku fi bay politique, jëkkëram nekkuloon politicien. Waaye kay ku mel noonu kay nañ ko jàmmal nag. Aly Ngouille Ndiaye mi ni ci politique man nañoo wax ci moom, waaye nañ wax lu rafet. Gis nga nit mënoo wax yàlla ku mu nama fal day bàyyi ba ca ba bés ba ñëw. Kuy wote buy wote sa carte sax du ko tey, bu lay woteel du ko tey, ku jël rek da lay woteel. Gis ko man gis naa ko, gis naa Tiwaawoon ñu doon wote bi waa ji gañee, kañ doon woteel ba mu gañee, man mu ne man daal maa jaaxle, man diw laa àndal, man ma woteel diw, man loolu xam nga yow Iran jaaxul la. Ma ne ko jaaxalu ma ko, yàlla la, yàllaa na moon a fal kii, na moon a folli ki nga àndal. Waaw, loolu la. Waaye yàq nit baaxul, yàq deru nit baaxul. Te yonent bi dafa wax ne nit moom deram ak dërëmam nañ ko moytu, ak deretam. Ñett yi nañ moytu leen ko: deram, dërëmam, deram, deretam. Moytu leen ko, lu ngeen ci laal yàlla dana ko jëflante yéen. Kon nga jël Aly Ngouille Ndiaye yëkkati Aïda Diallo, Aïda Diallo ma nga xam ne mu nga fële toog, nga dugal ko ci biir wax ji. Loolu garaaw na, loolu garaaw na, loolu kenn du ko def. Nañ leen seet li ñuy wax ci politique bi. Wax ju ñaaw du tax nit ñu gañe ko, wax ju bon du tax ñu gañe ko, waaye wax ju rafet du tax du tee mu gañe. Yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel. Kenn ku ne lay tax nga gañe mu ngi ci loxo yàlla. Bu yàlla ne yaay gañe, yaay gañe. Bu yàlla ne doo gañe, doo gañe. Loolu rek la.
Oustaz, ba tey ci wàllu politique bi, gannaaw ndaw yi nga xamante ne gis nañ leen ñuy dem ci géej gi, ñu ci bëri di ci ñàkk seen bakkan, tuuti ñoo ciy mujj rëcc pour yegg ci dëkk nasaraan yi. Mel ne dañu gis Sénégal beneen phénomène, xale yi dañuy gàddaay daw di génn réew mi. Xale buy génn réew mi ñëw, oustaz.
Mooy li ma la wax ci
Dem Mali, dem ci yeneen dëkk yi, gàddaay, bàyyi seen dëkk.
Waaw, dañoo gisul liñ bëgg seen dëkk rek. Buñ gisoon liñ bëgg seen dëkk, toog seen dëkk. Waaye gannaaw gisuñu ko fi, ñu dem feneen seeti ko fa. Waaw, li gën nag mooy président daal moo war a jël it matuwaayam rek. Kenn ku ne mu woo xale. Man waxoon naa ko yàgg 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 ne ko bu fekkoon ne tey dangaa woo lu mel ni Bougane, Youssou Ndour, El Hadj Ndiaye ak mboolem ku yor entreprise ak ku yor entreprise ak borom rajo yi ñëpp, nga woo leen ñoo nga ne leen ku ne ñaata nga ma mën a jëlal ca ndaw ñi. Ku nekk ne la mën naa la jëlal. Ñooñ ñëpp buñ jëlee la des nga ne kon baax na. Gis nga gàddu ko nag. Ndaw ñi am jàmm, réew mi am jàmm, nit ñi am jàmm. Waaye tànk loolu amul, ndaw ñi moom dañuy xasaraay, ñoom dañuy xamatuñ sax ci luñ ne. Xale yi dañuy dem rek, waaw, duñ xam ci luñ ne, mais nañ dalal seen xel, waaw. Loolu ma ko waxoon, buñ ko defoon loolu kon kenn waxatu ko. Waaye tey naka mu ñooñu ñi ñu jël, ñoom ñoo leen ñoo walanteeru jëlal leen seen bopp rek pour liggéey bi, waaw. Waaye du pour nguur gi. Nguur gi nag moo war a góorgóorlu xataraayu ni xale yi xataraayoo, jéem leen a wuutal liggéey, ñu am ci lu ñu jàpp, bàyyi leen coow li mu gën am ci lu ñu jàpp.
Oustaz, benn question rek bu fekkee dañuy tëj, muy wàllu sonkorisation bi, c'est-à-dire ñi nga xam ne tey bu ñu demee ci stade yi, ci match yi, turu Sonko lañ fay yóbbu, Sonko namm naa ba waral ñuy arrêté ay match yu bëri. Est-ce que loolu war na tax ñuy arrêté ay match?
Ah déedéet, warul tax arrêté match. Loolu de man de Sonko namm naa la kay, maa la raw rek. Ah waaw, loolu dafa jar arrêté match yi? Loolu jarul arrêté match yi. Dafa tolloo, gis nga nag mbir yi nañ ko seetaat, nañ ko seetaat, nañ ñi demee xel, nañ leen demee xel, demee xel, demee sago. Loolu baax na parce que gis nga àdduna dafa wóoradi, àdduna wóorul. Ablaye Wade ku jàngul ci moom doo xamoo lu xew. Ñaata yoon lañ ko tëj kaso? Ablaye Wade mujj na jiite réew mi, te dañoo waxoon ne du ko jiite. Man toog naa kilifa mu wax ne Ablaye Wade du jiite réew mi ba waat. Ma ne ko ah, nee nañ mu ne ma waaye du ko jiite, daal di ci tàngat ba Ablaye Wade jiitee réew mi, ma waxtaan ceeg moom. Ma ne ko Ablaye Wade moo ko jiite, mu ne dafa sàcc. Mu ne ma daal, ma ne ko Ablaye Wade kay mënta sàcc fi mu toll moom kay, xanaa nguur gi kay buñ jëloon réew mi ñoo ko sàcc, waaye Ablaye Wade kay mënta sàcc réew. Ablaye kay daa gañe dëgg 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 nag. Gis nga loolu ku bu xam ko rek. Nañ leen demee sago. Ablaye Wade maa ngi fàttaliku booti sibaar maa ngi julti Ablaye Wade, Abdou Diouf dafa ñëw sànni coow li topp ko, tàccu yi nangam nangam, mu dem. Ablaye Wade ñëw wéet trop sànni. Bi mu laaj paree am ko laaj, benn journaliste laaj ko ne ko waaw président, loo xam ci mbir mi? Mu ne ah, man daal li ma ci xam mooy ku mën a de ku mën a doon dema sànni, waaw, ndax benn carte rek ku ko benn carte rek mën na maa jox réew mi. La ma waxoon. Élection yi la ilaha, buñ tuddee ay junni tudd fii téeméer tudd, doo xam jinne la wala lan la. Waaw, loolu tey nañu tey baax na de, tey baax na de, sago baax na de. Ne kenn demee xol, xol lu mu jiite yàq ko, waaye xel lu mu jiite dana ko defar. Nañ leen demee xel, nañ leen demee xel ci lépp lu mën a doon nag, nañ leen demee xel.
Oustaz, nga tàggatoo mbokk internet.
Waaw, moom de li may tàggoo xanaa gàmmu Tiwaawan rek. Gàmmu gi daal moom ilaa Tiwaawoon rek. Gàmmu gi daal moom ilaa Tiwaawoon rek. Bu kenn des, na ñépp ñëw gàmmu si, ndax ngeen xam ni li Maodo def Ngeen man koo xam. Na ngeen ñëw ca gàmmu ga. Bu kenn des. Na ñëpp ñëw, ñiy seetaan ak ñiy dégloog ñëpp, woo naañ leen Tiwaawoon, illaa Tiwaawoon, illaa Tiwaawoon, illaa Tiwaawoon. Waaw. Man kay boo ñëwee foo ne Iran, man naa ma foo ne Iran rek ñoo ne la, foo ne Iran rek ñoo ne la. Waaw, moom foo ne Iran rek ñoo ne la. Waaye daal na ñëpp ñëw gàmmu si ñu ilaa Tiwaawoon, loolu daal moo gën, incha Allah.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.